Transmission communautaire répartis entre les localités suivantes: Thiès 4, Yeumbeul 2, Cité Djily Mbaye 1, Diourbel 1, Keur Massar 1, Khombole 1, Kolda 1, Koungheul 1, Liberté 6 1, Médina 1, Nord Foire 1, Ouakam 1, Parcelles Assainies 1 et Pikine 1. 64 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 31 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Un décès a été enregistré ce mardi 15 septembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 14 568 cas ont été déclarés positifs, dont 10 756 guéris, 299 décédés et donc 3 512 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous fait les recommandations du jour. Notamment, prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté et accordez une importance haute à ces trois éléments, notamment le port correct de masque couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser des gels de qualité. Les malades guéris de Covid-19 doivent également veiller sur leur santé et continuer à respecter les mesures barrières au même titre que tout le monde. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeeko ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alarba 16 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1169 test yi ñu def, 39 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 21 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk doomu jàngoro ji dañoo jaxasoo woon ak yi ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 18 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañ, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll wala fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Thiès am na ñeent, Yëmbal am ñaar, Cité Djily Mbaye benn, Diourbel am benn, Kër Massar benn, Xombol benn, Kolda am benn, Koungheul am benn, Liberté 6 benn, Médina benn, Nord Foire benn, Ouakam benn, Parcelles Assainies benn ak Pikine benn. 64 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Am nañu 30 ñi nga xam ne ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb talaata 15 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 14,568 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,756 wér nañ si, 299 ñàkk seen bakkan, mu des 3,512 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal kooku génn àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital tamit, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk, di leen fàttali yenn yi. Tey nag di leen wax yóbbul bi mooy lii: ngeen aar seen bopp, aarale seeni njaboot te aarale askan wi tamit. Ngeen bàyyi xel ci ñetti mbir: di jëfandikoo seeni masque ni mu waree, masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di faral di raxas seeni loxo ndox ak saabu. Su ngeen amee gel de qualité, gel yu ànd ak qualité tamit, mun ngeen leen a jëfandikoo.
Malade yi nga xam ne amoon nañu mbas mi ba Yàlla def ñu génn ci ak jàmm, maanaam ñu wér, ñooñu tamit nañu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Nañu xam ne que li war ñeneen ñi lool moo leen war ba léegi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Aji mu ngoog, ñu koy jaajëfal El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Jaajëfal leen si ni ngeen di nekk rendez-vous saa bu waxtu bi jotee, dara ngir dara bañ leen a ump ci tolluwaay mbas mi. Da ngeen ni nag teewlu seen émission Subateel. Le point du jour tey jii, lu mu joxe moo di lu toll ci 1000 yu toftal 161 ci ay doomu aadama la ñu jël defal leen test. Si ñooñee nag ñu gis ne 39 yi fekk nañu si ñoom jàngoroy coronavirus, 21 yi dañ leen ko wàll, waaye am na ci 18 yu nga xam ne ni xamuñu fu ñu jëlee jàngoro ji, moo di cas communautaire yi. Tey nag cas communautaire yi, gox yi ñu leen gis bokk na ci Thiès, ñeent la ñu ko wàññal, Yëmbal ñaar, Cité Djily Mbaye benn la ñu ko wàññal, Diourbel benn, Kër Massar, Xombol, daal di jàpp Kaolack, ou plutôt Kolda, Koungheul, Liberté 6, Médina, Nord Foire, Ouakam, Parcelles Assainies, jàpp Pikine. Foofee boo fa doxantoo tey ji, benn cas communautaire la ñu leen wàññal ci gox goxaan yooyu. Mu mel ni kon 64 jot nañu leen a fecc ba nu wér, 30 dañoo lott jamono ji ba nekk Sowétas, kenn moo si ñàkk bakkanam, mu di la mauvaise nouvelle. Bi jàngoro ji duggee Sénégal ak léegi 6 jàpp 7 weer, ñi mu laal ci ay doomu aadama ñu ngi toll ci 10 004 yu tegal ñi 568. Ñi nga xam ne fecc nañu leen ba nu wér ñu ngi toll ci 10 000 yu toftal 756. Ñi si ñàkk seen bakkan léegi ñu yegg kon 300, ndax ñoo ngi si 200 yu tegal 99. Ñi ñuy faj te wéragunu tëdd suñu lalu hôpitaux yi ñu ngi toll si 3000 yu tegal 512. Sans plus tarder, dañu ànd ak Idrissa Diémé, département bu Pikine, Kër Massar, jàpp nag Mbao, foofee yëpp ngir mu defal ñu le point. Idrissa Diémé, nuyu naa la.
Mambay, ma lay fay di wax ni rek point du jour bésu mercredi bi daanaka point départemental lay doon. Xam ngeen ni fan yëpp ñu ngi leen koy wax, gis nañu que la tendance est à la baisse dans l'ensemble du pays li ko jëmee ci wàllu coronavirus. Gis nañ ni que daanaka département bu Pikine démb tamit toog nañ amuñu benn cas issu de la transmission communautaire bu ñu jot a enregistré ci biile département ak ñeenti district sanitaire yi fi nekk. Xam ngeen ni que barki démb itam même constat lañ def. Ba mbas mi tàmbaleeg léegi, mënees nañu wax ni c'est la deuxième fois ñu toog 2 jours d'affilée te département bu Pikine amul benn district sanitaire bu am cas issu de la transmission communautaire. Loolu lay firndeel ni que rek tendance bu ñu wax mi nga xam ne bu nekk à la baisse mu ngi concrétiser wu ci chiffres yi nga xam ne jot nañ ko recensé. Waaye loolu teewut ni Mambay ñu wax ni ba léegi mbas baa ngi fi, donte nag benn cas communautaire kese la moo am ci biir réew mi. Kon donc nañ jàpp ni ba léegi mbas maa ngi fi. Waaye nag lu xaw a ëlëm nit ñi mooy mesure d'assouplissement yi nga xam ne ñu ngi koy wéy di amal. Dégg ngeen ko ci wàllu transport léegi daanaka wax nañ ni que muy place debout yi nit ñi dañ fay nekk, waaye dañuy takk masque. Loolee nar a indiwaat yeneen jafe-jafe. Xam ngeen ni bus yi bu feesee moom beneen affaire la, nit ñi nar a takkaat masque taxawaat ci biir bus yi. Xam naa ni daal loolu dina nekk ay problème yoo xam ne dina ko jur ci wàllu dem beeg dikk bi, rawatina ñi nga xam ne nag dañoo am ay problème lu jëmee ci wàllu nooyi gi. Mambay, tey mu nekkoon point boo xam ne indi nañ leen ko, gis ngeen ko ba léegi fu ñu nekk, xam ngeen ko ci wàllu mbënn bi itam ñoo na sonal askan bi ba tax na ñu bëri dematuñu sax ci bërëbu fajukaay yi, donte nag gis nañ ni que ba mbas mi tàmbaleeg léegi sax ñu doon dem ci bërëbu fajukaay yi dañ leen doon wàññi, waaye ak ndox mi ñëw paralysé li nga xam ne moo nekk circulation bi daanaka ci biir commune bu Kër Massar, diggante Kër Massar ak Jaxaay jamono ji jafe na lool pour nit ñi déplacé ba tax na dem sax ci bërëbu fajukaay yi nekk ay jafe-jafe ci kaw askan bi. Lee mu nekkoon Mambay tey point boo xam ne indil nañ leen ko, ñu joxante dig daje sans doute ëllëg ci beneen numéro lu ñeel wàllum point Covid. Waaye laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéyandeeg émission bii di Suba Teel.
Lu am solo la wax jamono ji, ndox mi gis ngeen ko ci ginnaaw arrière plan bi, ndox maa ngi tàggateem ba fees dell ci dëkk ba. Tey ñi nga xam ne nag tey ji feebar bi sonal na leen, nan la ñu war lañ leen war a évacuer, dana metti lool. Kenn dematul su suñu hôpitaux yi ngir xool sa yaram. Loolu it beneen cas la. Mesure d'assouplissement yi wax na ko, oto yi ni ñu tere yi ñu si doon def mujj nañu ko bàyyi. Oto yi mën nañu jël nombre bi, ñi taxaw sax mën nañu taxaw, waaye masque yi daal la ñu imposer nit ñi. Mu mel ni loolee dogal la bu nga xam ne nii jot nañu ko dël ni ki démb. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi.
Di leen fàttali ne kon lu toll ci 1161 ci ay doomu aadama lañu jël daal di leen defal test bi. 39, 39 la ñu gis ne ñoo amee jàngoro ji testé positif, 21 yi ñu di ay cas contact, 18 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi leen wàll xamuñu ko. Ñu nemmeeku leen sa diwaanu Thiès, ñeent la ñu ko waññal, Yëmbal 2, Cité Jili Mbay 1, Diourbel 1, Kër Massar, Xombol, Kolda, Koungheul, Liberté 6 jàpp Médina, dem Nord Foire, Ouakam, Parcelles Assainies, Pikine. Foofee fu si nekk tey ji benn cas communautaire la ñu leen wàññal. Ñu gis ne 64, 64 faj nañu leen ba nu wér, 30 dañoo lott jamono ji ba nekk Sowétas, kenn moo si ñàkk bakkanam ci xayma tey gii bi jàngoro ji duggee Sénégal ak léegi 6 jàpp 7 mois ñuy cohabiter ak moom dëkkandoo gi. Jàpp leen du toll ci 14 568 ci ay doomu aadama la laal si 14 millions yi. Jàpp leen ne 10 756 faj nañu leen ba nu wér, kon delluwaat nañu seen i dëkkuwaay. 299, 299, bientôt 300 ci ay décès ñu daal di koy wàññi. Mu mel ni kon 3512 jamono ji ñoo nekk sous traitement, ñu leen di faj te wërëgunu. Jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Rendez-vous bi ëllëg lay doon bu 10 heures jotee, ñu àndaax waa ministère de la Santé, Asma.
Ñu di la jaajëfal bu baax a baax, sama waa ji.
Jaajëf waay, may nuyu waa Subateel yépp.
Ñoom it ñu di la fay bu baax a baax. Ba ñu gis évolution bu baax ci mbas mi, fajum mbas mi. Gis na ni mi ngi gën a dellu ginnaaw de, Yàlla ak ñu ci musal.
Ça se voit que ne ñoo ngi tàmbalee maîtriser pandémie bi, alhamdulilah. Waa mesure assouplissement itam am na léegi, oto yi, transport en commun yi mën nañ jëlaat nombre bi li ñu leen doon tere, dañ ko bàyyi. Waaye nag takk masque yi bu ñu koy fàtte, ndax kenn teggeegu ko.
Justement, loolu mu am solo. Am na ay kii di Makura Ndongo nee na: et les militaires revenus de mission testés positifs, pourquoi ne sont-ils pas cités par justement ki nga xamante ni moom daal kenn xàmmeegu ko ba tey?
Nee nañ 208 lañu ñu demoon Gambie. Bi ñuy ñëwee war na mat 15 jours, ñu di ay militaire. Bi ñu jógee mission démb, waa DIRPA jokkoo nañu. Li ñu wax moo di moo xam.